Mamadou Djigo, yéen ñëpp ak ñi ngeen àndat, gërëm naa leen, sant leen. Waaye yaakaar naa ne bisu tey bii, xam ngeen ne foyewuñu ko de, foyewuñu ko. Képp ku mën a génn, dañ laa suul, suul nañ leen, ñoom ñëpp lañ suul. Seetlu ko rek, xam nga ne neexu da wax lépp, waaye daal ñun ñëpp nañu góorgóorlu, xam ne Macky Sall lañ bëgg mu am majorité Assemblée nationale. Loolu laa wax Mimi Touré, ma ne ko affaire gañaa képp taxu ñee sonn. Leader yëpp a ngi bokk di jàpp, ndax dañu bëgg président de la République am majorité Assemblée nationale boo xam ne gars yi duñ ko mënal dara. Loolu moo ñu tax a sonn. Kon nag ñu ngi lay gërëm, di la sant, di sant gërëm ma Yacine, Assane Diop, Alioune Badara Ly, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ngeen xam ne liggéey bi ñoo ko bokk. Nañ fexe ba bu bis baa rek ñun ñoom ñu am ndam. Mimi Touré mu ni sant na leen, gërëm leen, gis na leen yéen ñëpp seen taxawaay. Nana ma dinaa wax président, xamal ko ne ko Koungheul daal leader yëpp nga ànd pour jàpp ci li si Benno Bokk Yaakaar bi pour mu gagné gagnant boo xam ne 90% lay gagné, 90% moom la bëgg. Ma ne ko danañ ko am incha Allahu. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen.
Asalaamaaleykum waa département bu Koungheul. Asalaamaaleykum waa département bu Koungheul. Waaye jërëjëf waa département bu Koungheul, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di sant Yàlla bu baax nag, macha Allah. Ndax nag président Macky Sall, ñi dégloo tuuti, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax lii ñu gis tey doy na sant Yàlla. Képp koo xamante ni doomu Koungheul la, taxaw na temm pour ñu am 100%. Képp koo xam ne doomu Koungheul la, taxaw na pour ñu am 100%. Kon ñooñu comprendre nañ liggéey président Macky Sall. Tey bu ñu gëstoo gis monsieur le ministre Mayacine Camara, suñu xel day dal. Bu ñu gëstoo gis Samba Ali Ba, suñu xel day dal. Ñu gëstu gis François Calixte Sagna suñu côté, suñu xel day dal. Mais ñu gëstu gis Alaaji Mamadou Djigo, suñu xel gën a dal. Ñi gisaat Seydou Sy Sall, ministre Seydou Sy Sall, ah macha Allah, suñu xel day dal. Suñu xel noonu lay dalee ci suñu yaay Socé Diop, mais suñu xel aussi di dal ci maire Aline Badara Ly. Macha Allah, Benno Bokk Yaakaar yëpp taxaw pour jox président Macky Sall ndam lu amul fenn ci Sénégal. Kon ñi ngi sant, di leen gërëm, te di ñaan ànd bi yal na ci Yàlla laf seytaane, yal nañu Yàlla musal si seytaane. Bu ñu Yàlla musalee si seytaane, mun naa ne Koungheul, département bu Koungheul, ñi dégloo, bu ñu Yàlla musalee si seytaane, mun naa ne département bu Koungheul ñooy jël premier, parce que doomu Koungheul yëpp taxaw nañ temm pour liste bi gagné. Macha Allah, man ak man Fanta Sall ak honorable Mohamed Dieng, macha Allah, ñun weetuñu ci combat bi, combat bi weetuñu ci. Bu ñu tourné, gis nañ waa Koungheul yëpp taxaw temm ne combat bi ñoom ñoo ko war a def, te ñi ngi ci. Kon ñu ñaan Yàlla rek ni ñu commencé ñu yeggalee ko noonu. Ñun li ñuy ñaan, mobilisation bi neex na torop, jërëjëf, metti na torop, waaye li ñuy wax jeunesse bi lañ koy wax ak jigéen ñi. Ñi taxaw, ñi ngi ci nawet, ñi ngi ci nawet, bëgg nañ ku ci nekk dem nga voté ji, parce que voté boobu boo ko defee, voteel nga Koungheul, mais voteel nga Sénégal, mais voteel nga leader yi nekk ci Koungheul yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ànd bi Yàlla na ci Yàlla lafaat seytaan.